Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla mi borom mi ndefi, di julli ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaande ñeel mi ndefi ak ñoom ak saxaabaam ak liggéey yaakanam ba ñoom ñi borom mi ngëneel ak sax ci njub. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo bi salaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu ak bis bi ñu ànd ak sëñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy wasalli yaa waliyu kulla hiin maa salaamika ala al amin wa alihi wa sahbihi wa kulliya min saatil waliya wal taxfas niya. Siixa bi nga xam ne mi nga bokk ci asiyexul xadimiya, nga xam dafa fees dell, dafa fees dell ak julli ci yonante bi, tàgg ko, wéetal sun borom ak ñaan ko. Mu tàmbalee ko wasalli yaa waliyu kulla hiin. Wasalli, Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla ci yonante bi mooy di ko tàgg ca mënoon axalaa wala yërmaanim gu ànd ak màggal. Mu indi yaa wali. Yaa waliyu tur la ci turu sun borom yi, ci asmaullahi alxusna la bokk. Mooy yow bi nga xam ne yaa méngoo sa mbiri jaam yi ci waxtu wu ne, ci saa su ne. Yow yaay ki nga xam ne dara fàggu la ci mbindeef yi te lottoo ci dara. Yaay kiy soppaxndiko ci ñeewantal ak dogal bu sax. Kon wasalli yaa waliyu. Kon gis nga indi na fi turu Yàlla wi di alwaliyi, di tur wu am solo, ñëw ci alquran, am maxnaa yu màgg yuy dundal xol, di dëgëral wëkkeru ci Yàlla ak mooy ci Yàlla. Waroon na ci alquran: allahu waliyu alladina amanu. Yàlla moo méngoo ñi gëm Yàlla, moo leen di génne ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, suratu Baqara aaya 257. Daalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna al-kaafirina laa mawla lahum, suratu Qitaali aaya 11. Alwaliyu mooy alxarib, ku jege ki, almuhib, sopp bi, annaasir, kuy dimbali, almutasarrif, kuy soppaxne ko bi rihaayati. Bu dee ci sarxan nag, kuy soppaxne ko ci aara sarxan nag mooy kiy méngoo mbiru jaamami gëm leen ci di leen wattu, di leen defal tawfeex, di leen aar, di leen dimbali, di leen sopp. Kon waliyu mi ngi noonu. Al wilaaya nag tadammunu an nasra plus al mahabba plus al xurba plus al tadbir. Kon waliyu mi ngi noonu, mooy kiy wat, mooy kiy sàmm, kiy tawfeexale, kiy jubal, kiy dimbali ci waxtu wu xati, kiy yërëm, kiy ñëwental, kiy jege ay jaamam, ki méngoo ay jaamam. Kon waliyu tur wu màgg sëñ bi indi. Moom nag képp ku ci ngoy dalay dolli ak dë wóolu Yàlla ak gërëm dogalam ak dagg aju ci mbindeef yi ak bëgg topp Yàlla ak ragal lool mooy Yàlla, ndax day dàq wilaaya googu. Kon sa tur bu màgg la ko indi, wasalli yaa waliyu, tur bu màgg dafa indi wasalli yaa waliyu kulla hiin maxa salaami. Kon kulla hiin mooy waxtu wu ne. Kon gis nga waliyu ni mu ko indee foofu ci salaatu gi. Waaye kulla hiin nag waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne da ngay julli ci yonent bi maxa salaamika, tam ànd ak nag julli googu na la ànd ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy al amin, moom la Yàlla wóoru ci wax yu ji, mooy ki daan moo sàmm kóllëre di jottale message bi. Kon indi na fi tur woo xam ne turu yonent bi la, wala ñaari tur sax, mooy muhammadinil amin. Indi na ko fi muy ñaari tur yu am solo. Xam ngeen ne Muhammad rek moom itam Rod na ñeenti yoon ci Alxuraan. Wa ma Muhammad illa rasul moo ci jëkk ak jeexee ci Muhammad Rasulullah soosul xitaali. Kon al amin Muhammad mi ngi noonu. Muhammad mooy tur bi ko waajuram tuddee yaayam. Mu rot ci Alxuraan ñeenti yoon, wax naa ko sànq, ba ci njëkk mooy Muhammadun, ba ci mujj mooy Muhammad Rasulullah. Muhammad nag ñu ngi jógee ci alhamd, mooy ki baril melo ak jik jagle yi ñu gërëm, mooy ki ñu sant ci asamaan ak suuf, mooy ki ñu sant ci ay waxam, ay jëfam ak ay axwaalam. Mu indi ci al amin, muy dàkkanta loo xam ni yonent bi siiwoon ne ko lu njëkk ñu ko Yàlla di ko yónnee, siiwoon nañ ko ci aw nitam, ñu ni moom mooy amin, loo ko dénk danga ko fekkaat donte am noonam nga. Ña ngi ko tuddee al amin nag bañ seetloo franc parler, sidqul hadis, seetlu ku ko dénk kóllëre mu sàmm ko ba delloo ko. Seet na tamit mu doon ku doon yaxantu, daawu ci rax dara lu ci ne nag amee la koy waxee. Kon bañ gisee ci moom nag, moom muy nit ku jub ci relation humaine, man relation humaine lañ ko tuddee al amin. Kon yonent boobu mooy wax yow Yàlla mi aji méngoo ji nga julli ci moom, kooku mooy Mahamadu Amin, mooy ki nga xamee ne dafa bari ay yi ñu koy sante ak melo yu tedd ya, boole al amaanatul kaamil, am kóllëre gu mat sëkk ci jotal message bi, ba noppi gàdd nag al amaana, ñoŋeel àq yi. Kon waa Xuraysin sax seen lañ daan dénkaane dañ kaan jox yonent bi lu njëkk lislaam di ñëw, ngir wàccuwaayam ak niñ amee confiance ci moom ak wàccuwaay wu am solo ci jikkoom. Moo tax ba yonent bi de gàddaay sax daa bàyyi Ali ibn Abi Taalib mu tëdd ci tëlam ci lalam sàngo ma bàjjam, ngir dénkaane yi ñu ko dénkoon mu mën koo joxe. Kon al amin mi ngi noonu, tur wu màgg la, tur wu am solo la. Kon salaatu gi am na doole lool, bari na doole lool. Kon nag na nga julli sëlmal ci Muhammadil Amin, mooy kunu wóolu ki, mooy ku ñu wóolu ki, ki ñu am ci moom confiance. Leeral naa ko sànq. Waaye lu mu ko jeexale, wa Ali wa sahbihi wa kulliya, julli googu na la ba ci ay ñi ak saabam, waaye nag ma nekkal min saxati sa waxtu wi alwaliya wal taxfasniya, te Yàlla nag ma sàmm, Yàlla nag ma aar. Kon sa julli gi ak sa sërmal gi nara ba ci ay ñam ak i saxaabaam, te nga nekkal nekk di ko may dimbali, di ko may fegal, di ko may dëgëral, di ko may dimbali. Min saxatihil ula, min saxatihil alwaliya. Kon war taxfis ne nag ma sàmm, aar ma ci bépp aw ay bu feeñ ak bu nëbb, diini ak dunya ak àllaaxira. Kon ñaari bayit yi bayit yu am solo la, tàgg yonent bi, waaye njariñ yu bari mi ngi ci julli ci moom, kañ ko, ñaan suñ borom. Kon salaatu gu am doole mi ngi noonu, salaatu gu bari ngëneel mi ngi noonu. Kon ñoo ngi mën nañoo yem fii, beneen jotaay ñu wéy ak yéen ci beneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.